Mi ngi noonu ko loolu di kàddu yi Pawlish Mbaye. Fatimata Sey Ndiir, wax ji nag xorom na lool, amaana sax am ñu ci reetaan, mais nag lu ñu war a xoolaat la itamit, parce que jiiñ nañ ko ni da doon sëy ak góor, mu génn waxee nii itamit, loolu beneen problème la. Ndax lu am la wala am loolu Yàlla moo xam, moom génn na wax. Waaye ba léegi defe naa ni leeral lu ñu woon ni Pawlish moo doon tëddee wala dañ ko doon tëddee. En tout cas dañu daal doon na sëy ak góor. Léegi nag mu am wax bu ma dégg léegi sëñ Baara Ndiaye wax ko, muy wax bu ama am solo, muy ci weer yi daal ñu ngi koy dëkkal ci bopp nit yi. Mi ngi ciy bari lool, muy diw ak góor ak góor ñi ngi sëy, góor ak góor ñi ngi sëy, kañ koy tuumaal génn weddi. Lan nga mën a jàngee ci li ñu tuumaal Pawlish te moom nee na góor dëgg la?
Déjà moom comédie na ba yenn si. Xam naa ne moom communication bi jàll na, parce que nit ñi au lieu ñuy déglu en fait liñ ko tuumaal, moom li muy comédie la ñuy gën a dégg te moom la ñuy gën a reetaan. Mais du gën a li am solo daal moom mooy de plus en plus ñu ngi faral di habitué nit ñi ci affaire yooyu.
Di ko dëkkal ci nopp yi.
Xam nga loolu ay système de communication la. Ñoom ñooñu yëpp noonu la ñuy communiquer. Communication moom mooy nañu fexe ba miinal nit ñi góor ak góor ñuy seq, jigéen ak jigéen ñuy seq, ñu koy miinal nit ñi di ko accuser ay nit, nit ki di génn di wedd. Loolu yëpp ci seen système la, man ci laa ko jàppee. Donc médias yi aussi nañu jouer un peu seen rôle ci côté boobu, mooy ne genre yi daal nañ leen may, nañ leen bañ a may ñuy am doole ci dëkk bi à chaque fois seen communication di jàll ci ay affaires yii nii. Te lii yëpp communication la buy jàll, même bu dee comédie la.
D'accord. D'accord. Ayca jërëjëf. Ma jigéen ñëw bokk dégg na woon ko muy tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ndax kàddu Pawlish gi convaincre na la que liñ ko doon waxal dëgg la wala du dëgg?
Mais sooy bu lii war na mën a convaincre ku ne, vu que gisuñu benn preuve, dañu xëy rek génn ne wax nañu. Xam nga nit ki su fekkee ni da ngay wax dara sax ne diw ka dañ ko fekk mu nekk ak nit, il faut nga am photo wala dara, parce que man mënuma ñëw fekk benn situation rek ma génn bañ naka ba Alxuraan sax daf lay wax même soo fekkee ñaari nit yuy sëy, tant que amul kat seede mënuloo affirmer ni li ngay wax nii mënoo ko siiwal si biir dëkk bi. Te Pawlish moom ñëpp xam nañ ne même bu dul vidéo bi sax, man dama koy suivre si Instagram am, waxaat na si leneen li nga xamante ne nii sax bokkut ak lii, mais parfois dina wax li mu bëgg, nit ñi dinañu reetaan te problème coow coow du jib. Man boog sincèrement man xamewu ma ko mbir yooyu, mais nit yi nag Sénégal moom comme li ñuy wax rek, lu nekk am na fi nag. Nit mën na génn di wax ne duma lii, fekk na la mu doon au fond moom du ko wax. Voilà.
Moom du ko wax. Jërëjëf Adja. Ci communication Pawlish bi nag wax na ba ni dama am ndey am baay nanga def communication bu dëgër, am na fa vidéo yoo xam noonu la waxee. Ñu jiiñ ko lu rëy lii ba mu mën koo metti te dégguñu ba léegi ñu ni porter plainte, dégguñu ni ci yoon lu dul daal moom génn na rek woo Sidi di comédie. Ndax jàpp nga ni nii la waroon demee?
Ah, je sais pas, man daal wax dëgg Yàlla problème yi Pawlish man dama cee comprendre dara, parce que lii boo koy déglu sax comédie bi ngay gën a reetaan.
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla gëw ma ni Pawlish la. Parce que am na ay jamono mu génn fi naan yéen jaaykatu xeesal yi yéen laay waxal. Xaw ma lan ak lan, Ouzin gi yàq yaramam yi de, bàyyi bàyyi le bu leen ko jaay ak ñi bu leen ko jaay top top. Pawlish du dem.
Nee na kuy tukki ku nekk lim lay yóbbante mooy diw.
Nee na bu leen ko jaay diw, yaramam yaa ngi yàqu mi ngi heure. Mais man li ma xaw ma xam nga góor jigéen dafa rëy tellement.
Waaw.
Te temps yi on a tendance di dégg ci presse bi wala presse en ligne bi surtout, ñuy gis ñuy indi moo góor jigéen tout le temps, tout le temps, tout le temps. Man je me dis que ni ñoom ñoo may buzz turu góor jigéen.
Mbiri d'accord.
Te loolu ci réew mu mel ni Sénégal dañ ko fi war a éviter ba buñ ko déggee wala gis jàpp ñenn la main dans le panier, ñu mën leen a faj, mën leen a teg ci yoon. Mais mënuñu dëkk ci nopp nit ñi góor jigéen, góor jigéen, boo doxee ñu ne góor jigéen, boo waxee ñu ne góor jigéen.
Waaw waaw, vraiment vraiment.
À la fin xamuñu kuy góor jigéen ak ku dul góor jigéen.
Loo sol ñu ni góor jigéen.
Te problème bi mooy Pawlish mi xas na boppam ci catu karaw ba ci catu tànk.
Day comédie
Ay
Waaw waaw
rek.
sikkam yëpp wax na ko.
waaw, ngir bëgg a bañ a doon góor jigéen rek.
Waaw, ngir bañ ko doon.
Waaw.
Donc mi ngi noonu, donc man Yàlla rek a xam daal. Mais man gëw ma nii liñ ko tuumaal moom la vraiment.
Ayca waaw, mi ngi noonu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla war mënoon naa bañ a tudd ay kàppam yu ër ci télé bi de, wax dëgg.
Waaw, découragé leen rek xam na.
Day comédie rek,
Waaw, pour
Ah waaw.
day
décourager leen rek.
Ayca Alaaji, ndax jàpp nga ni liñ ko tuumaal ab comédie waroon na cee dugg?
découragé leen.
Waaw, xam nga nit ku ne dafa am moment boo war a fo ak moment boo xamante ni da nga war a wax fulla. Moment bi nga war a wax fulla nag boo ciy kaf du yoon. Dafa am loo xam ne bu ñu la ko tuumaalee da nga war a jóg nag wax fulla, xam ni mbirum comédie jeex na, ñi la ko tuumaal nga yóbbu leen ci yoon parce que luy des la.
Waaw. Dëgg la.
Defe naa ne mesuré wut liñ ko wax gravité bi, parce que ñu tëb tëb rek bindal la ne la da nga doon tëdd ak góor ni mu rëyee, Nga ñëw yow amoo leen loo ciy def lu dul fox di ci comédie.
Gravité bi. Vraiment.
Loolu vraiment mbir mu oyof la quoi, ni mu waxee ni dafa oyof trop ci man, dafa léger trop, parce que defe woon naa ni war na mën a nag xam ni mi ngi doon def waxi dof, mi ngi doon kii nag, mais nag am na ñu ko bëgg, am na ñu koy suivre, am na ñu ko naw, ay kilifa yoo xamante ni bii ay seen ay mbiram intéressé na leen. Donc nag mu xoolaat boppam nag, mu ne ah, lii nag duma ci kaf, lii duma ci fa.
Waaw, dëgg la.
Parce que lii ñu ma waxal dafa rëy. Ku ko bind nga yóbbu ko ci yoon.
Très bien.
Loolu la waroon def.
Te ba léegi ma nga ca sidiyam nekkoon.
Waaw, mais nii mu def nii doxul daal pour man. Waaw, ni mu def nii comédie pour nit ñi ree. Pour man du nii quoi.
Di noonu.
Waaw, dafa am foo xam ne fii boo fa tollee moom, il faut doxalee neneen.
Ayca Adja, jeex na waxtu bi.
Tak.
Kon mi ngi noonu. Beneen bi ci des mooy nag di ko ñaax rek mu jéem a toj xotu xataam gi te liggéey, ndax boobaak léegi gisuñu leen lu muy def, te nee na kenn ëpp ko xaalis ci réew mi, nee na ñi ëpp alal ci réew mi ci la bokk, nee na léegi tekki na. Comme ba mu nekkee pauvre la wax, nee na nekkul ci góor jigéen, bu demee nag ba am xaalis du dugg ci mbir yooyu. Bokk naa ci li may laaj nag mooy lan lay liggéeyee, mu jéem a uti métier te liggéey. Ajaratu béti lenqali gàngoog.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax son yi bu régi jox leen ñu tampon.